Sëñ Muntaxa waxoon na ca fan yële di am lu ko metti, mu di ko mettitlu, mooy dafa am phénomène boo xam ne dafa am ci réew mi, yàgg na fi sax, waaye jamono jii nag seen yaram dafa tàng, muy mbooloo yoo xam ne dañuy wax wax juy xotti wormay lislaam, di wax wax joo xam ne day xajamal yoonu murit, yoon wi nga xam ne ñi ngi ko sos ci alsharia al mutahara ak alxaqiqa al munawara. Am na ñoo xam ne dañuy nettali ay xisa rek yoo xam ne kenn xamul fu mu jóge, wala waxi Sëriñ Tuubaa ñu teg ko fële, amuñ ca soxla, wala waxi Sëriñ Tuubaa ñu koy firee nam leen soobe. Am na ñoo xam ne moom dañuy caaxaan di jaxasoo góor ak jigéen, ba noppi nag di tuddoo ne ay taalibe lañu. Nee na képp koo xam ne aw doxiinam dafa wuuteeg sharia ak xaqiqal munawwara, nañu xam ne mbirum boppam la yore, waaye jotiwul ak sëñ bi dara. Sëñ bi lim nekk lu leer la, sharia la teg tànkam. Kon képp ko bokk ci mbooloom, soo ko wàccee nag dangaa nekk ci sa mbirum bopp, waaye bokkutoo ci mbooloom sëriñ bi. Barki démb rek dégg naa koy wax naan sama sëriñ bis bu bàyyee woon sëriñ bi damay bàyyi sëriñ bi. Sama sëriñ su bàyyee Sëriñ Tuubaa damay bàyyi Sëriñ Tuubaa. Kon am na mbooloo yoo xam ne la ñuy wax ak la ñuy jëf dafa sore lool ak pas-pasub jullit ak pas-pasub taalibe. Kon sëñ bi nee na nañu xam ne kuy dox doxiinu woo xam ne sa coobare ngay doxe ak sa bakkan, loola yow la soxal, waaye bu la kenn tudde murit, ndax ab murit day tënku ci ndigal. Maître Alxaaji Diouf, avocat di taalibe Serigne Touba tam, mi ngi nii toog ci ginnaaw ci wetu sëriñ bi, teew na ci mbooloo mi. Kon mel na ni bu nodd gi daanoo rek ñu jox Cheikh Mouhamadul Bachir mu jottali kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa.